Ñu bokk di jaale Moussa Dioum mbokki Sénégal, di ko jaale mbokki ak làmb fu ne du nit yow ci àdduna. Ñu ngi lay jaale ki xamante ne Moussa Dioum, surtout ci nga xamante ne mooy ñun ñu bokk làmb ji, bokk milieu sport bi, di ko jaale ñëpp. Tey lan nga yëg?
Ah, man de tey de buñ ne làmb dañ naan jigéen waru sax di seetaan làmb, franchement. Kon tey su ma demee bu may ànd ak Moussa Dioum, moo ma njëkk a yóbbu làmb. Mun nañ ne jigéen sax du dem sax fu mbër di nekk. Mais Moussa Dioum bu doon bëree sax, bu amee lu muy joxe sax, daan woo leen ma Bijou mu ñëw. Parcelle ku ma xam ci Moussa Dioum nga ma xamee. Sama mag la di ànd ak nag sama tanta muy ummi di jabaru Malick Lay. Louga ku xam Moussa Dioum ci Malick nga ko xamee. Moussa Dioum bu jógee kër la. Sama maam bu Moussa Dioum di bëree, fu mu toog lay toog di ñaan ne xoolal leen ma Bijou ma ngi ca kanam, ndax jigéen la te jigéen dañ koy tere làmb. Moussa Dioum duma wax ci moom lu dul tey sama xol dafa fee, damay sant rek, ndax démb bu ma ko yëgee dama am lu ma métti, nelaw ma ba bët set. Nekkoon sama xarit, maa moom dañuy nekk toog kafuree, mu jug ma sax bóot ma wala mu yenu ma di ma def yëfu mbër yi. Ma ne ko léegi mbër laa, comme que jigéen rek léegi mbër laa. Franchement parler, Moussa Dioum ku baax, yëg nit, ku mën a bokk nit teraanga, amee sa soxla balaa muy faj soxlaam fajal la sa bos. Man nag du ma wax ci moom lu dul di ko ñaanal tey fi mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee. Am naa lu ma métti trop, su may wax sax sama xol day fees, ndax Moussa Dioum ni mu toll ci man, toll suñu waa kër, samay ndijaay buñ may wër sax combat bu amee dañ naan ku bëgg a sax dem duggi sax woo leen Bijou. Ti seet yi maa ko doon séddale lépp ci combat. Man maa njëkk a taxawal fii fan sa këlam Moussa Dioum. Moussa Dioum instant dama doon nekk ci kanam, mun naa ne sax tey ba mu bàyyee làmb ci 8 ans la toll ci ren. Man ci laa basa làmb, ndax moo njëkk a nekk sama mbër, moom laa xam ci mbër à part Modou Lo. Kon nag maa ngi koy jaale bépp mbëru Parcelles, di leen ne si di leen digaale ci luñ bokk.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Mu yor tey ñëpp Moussa bëggul ku mer. Moom moo fekk may waxtaan ak sama xarit bi rawaan, bëggul ku mer, du nëbb fu ngeen nekk ay reetaan kaf, loolu la xam, xamul mer, xamul histoire. Wallaay asi moo tax doy na waar daal, yéeme na trop, parce que man moom wax dëgg naa si Yàlla, li ma mën a wax ci moom dafa bëri trop trop. Combat bi bëree bëri man maay ànd ak moom, lu bëree bëri bëri maay ànd ak moom ci géew beeg fii. Sama combat yi ma la expliqué léegi, am ko mujj gisee ci combat buusu bi passé bu yàggul rek, ñu ñëw ñu laxasu waxtaan, mu naa ma temps yi raar nga de, affaire yooyu, waxtaan bu yaatu. Mais nag loolu nag ndeysaan te bëgg lu ko dese bariwul. Waaye nag ñun ñii tamit xamuñu kañ lañuy dem. Mën nañu am bu ñu fi jógee dee, parce que suñu borom moom du la ne tey ngay dee wala suba, amul waaj, day bette lool muy ñëw, kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la it. Moo tax à chaque fois nag di ko sóoraale am solo trop, sóoraale di toog di ko fàttali dee dafa am solo trop, parce que moom boo réyee da ngay dee, boo tuutee da ngay dee, nga nekk góor da ngay dee, nga nekk jigéen da ngay dee, nga am xaalis da ngay dee, nga ñàkk xaalis da ngay dee. Kon nag à chaque fois nan lay fekk ci loo xamante ni rek mu doon rafet ci kàttanu Yàlla.
Jëm ko ci mbër yi, mbër yi am mbër yi comme
Waaw, mbër yi, xam nga bu njëkk boo déggee ñu naan mbër, dañ naan mbër yi dof lañ. Bu njëkk loolu nga daan dégg. Bu njëkk boo xoolee dëj bu amee doo fa gis mbër yi, mais léegi boo xoolee mbër yi yëpp ay responsable lañ. Maanaam ñi nga xamante ne ñoo ne ci kaw dañuy yee ñi ci suuf, parce que ñun ñooy magi booy yi. Booy yi fi ñu toll nii dañuy roy ci ñun, parce que tey boo xoolee xew-xew bu fi am muy safaan ak beneen ak beneen, da ngay gis mbër yi macha Allah solo bu rafet, xëj seen parfum yu neex, dem saafu wante, xam nga, parce que loolu mooy àdduna. Bu safaan amee dañuy ñëw bokk ak yow